Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Xam nga dañoo baaxoo, maa ngi nuyu xalifa général di murit, man leen loolu moom duy teggin, ndax sa moroom ngay defanteel noonu. Waaye nag sañ na wax noo ngi ñaanal xalifa général di murit, Yàlla yàggal ko fi te saxal ko fi te wéral ko. Lépp lum naal ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla eggale ko te ànd ko ak moom ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Di ñaanal sun sang bu baax bi si Ahmad al Basir, moom soxna Antaña, xalifa borom daaru, Yàlla yàggal ko fi te saxal ko fi te barkeel ko te eggale yéeneem te ne ci ginnaawam. Di ñaanal sama wajur Serigne Cheikh Sylla Fat Sylla Ndiaye, xalifa borom diwaan, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal site bi mu nekk ay télé yu yaatu ci àdduna bi, yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah, kàddu yi am na solo ci nuyoo bi. Ñi ngi ci màggalug Daaru Muxti ren de ak coppeeku am na ak contexte bi mu tollool, waaye terewul rek nga war a yëkkati kàddu jëmale ko ci bis beeg ni ñu koy dundalee.
Waaw, xam naa contexte bi am na, waaye màggal it am na, ndax li ëpp solo ci àdduna bi mooy ndigal, ndax defe naa ne bisu màggal bi ndigal la ko andi. Kon ku nii ñu ko màggale it ndigal la, kon màggal nañ ko ba noppi, amaat nañ beneen ndigal buñ ci am muy jëfe ndigal. Muy bis boo xam ne it damaa yaakaar ne luñ ci daa am rek danañ ko ci am nun ak ñi nga xam ne dañoo toog te ndigal tax. Ndax borom daaru mi nga xam ne moom la ñuy màggalal, daa ma sa am benn taalibe bu baax bu ñëw fi wetam di jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko dama laa bëgg. Mu ne ko waaw, waaye koo bëgg bëgg na la. Daan ne ko loolu nag waxi Yàlla la, du sama wax. Ndongali ne ko waaye dama am yéene ju ma am ci yow te mënuma ko, mu bëgg nga ñaanal ma ma man ko. Mu ne ko Yàlla na nga ko man, waaye nit lu mu yéene def na ko, ndax Yàlla yéene lay fay. Mu ne ko dama bëgg Mbàkke it nga ñaanal ma, foo geesu gis ma, loo nekk ma nekk ci ak yow. Ci la ko borom daaru wax ne ah, nit ku ne nag lam gën a bëgg la ci ëpp Yàlla da ko cay natt, waaye nag nit de fu xolam ne xelam ne fa mag. Léeg-léeg sax nit nekk fi barab du fa ne, ndax xolam du fa ne, xelam du fa ne. Kon yaakaar naa noo ngi daal noo ngi màggal màggal gu mel ne gan daa màggal rek, ndax xol yi am solo.
Macha Allah, nga dikkal ñu ci borom daaru ci yenn ci ay jikkoom.
Borom daaru, sëñ Touba, sëñ Touba borom daaru, ndax boo déggee may wax lool liñ bokk dafa bari, waaye ñi fi njëkk borom daaru it bariwul. Njëkk borom daaru ci sëñ Touba, ndax loolu am na? Ah, defe naa loolu amul. Ndax bi nga xamee ne egseegul jamono, maa ngi koy répété waxtu bu ne, moom borom daaru, Sëriñ Touba am yoon wum jëm di ca dox. Dafa toog ba mu yàgg muy yëddu soxna Faati Isa Diop mi war a andi jamono borom daaru, wax ci làmmiñam ne kii Ndey Faati yor, saa borom daf maa xamal ne ma mooy sama listixaaru fi ma jëm, li may laaj daal ci moom la ne. Yàlla nee na ma su dee góor naa woote ànd ak moom, su dee jigéen Yàlla gàntul na ma. Moo tax damay wax bu fekkoon Ceerno jigéen la yoon wi du am, bu ñëwul woon àdduna it yoon wi du am. Bi nga xamee ne toll na ci ñëw jamono, dañoo wax ne day yëddu ak di jege soxna Faati Isa Diop. Ba mu déggee borom daaru ñëw jamono àddu, mu dafa li mu njëkk a wax daf ne ko Ndey Faati lu mu doon. Xam nga ne kon bëgg a xam lu mu doon ñoroon na ko. Dégg naa bi mu ko nee góor la, dafa toog fi suuf tut sant alhamdulilahi, daal di sant Yàlla. Daal ne saa borom xamal na ma su fekkee Moussa laa mooy Sam Aaron, te Yàlla nee na ma it kii moo may jàppale ci sama yan bi. Nee na su fekkee damay dem mooy sama conseil technique. Xoolal Ceerno bi muy ànd ak Serigne Touba, Yàlla moo leen boole. Yàlla def Ceerno mat a jàng, Serigne Touba dalal ko. Feneen fu mu mas a jàngit ci ndigalu Serigne Touba la, ba Serigne bi indiwaat ko teg ko fi wetam di ko jàngaloo ak di ko jàngal, di ko jàngaloo taalibe yi. Waaye it fu Serigne Touba mas a ne booba yoon wi amagul, Ceerno mi ngi fi wetam, toogee ca kaw mu toog ci der bi di yalwaani, di indil sëñ bi, di ko yónni muy doxe ay soxlaam, yittey sëñ bi ak secret sëñ bi. Waaye ku Yàlla bind koo xam ne ci mas ngaa xam li sëriñ bi séq ak Ceerno ci secret yooyu amut. Muy ku dal, ku dëgër, ku fitu, ku pas-pasu, ku amuk taalibe, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, ku amu fit. Muy jëmm joo xam ne bi nga xamee ne seen wayjur wi làqu na, lan la Sëriñ Tuubaa wax bi ñuy miraas? Man de su ma amee kaamil bi barkeeloo ko ñu jox ma Ceerno doy na, te booba yoon wi amut ba tey. Ñu daal di ko jox Ceerno, jox ko kaamil bi. Ceerno nekk ab taalibeem te yoon wi amut. Ba mu yàgg ñëpp fekk fi Ceerno.
Kon Ceerno moo fi njëkk, moo fi mujj. Kon defe naa ne Ceerno sëñ Touba, sëñ Touba Ceerno. Nun li ci sunu wàll nun ci dëkk bi, man mi sant si la wala ñu sant Faal Touba, nun ay Baay Faal lañ yoo xam ne duñ dara ci dëkk bi. Bu ñuy tànn ku yées ci yoonu murit sax mën nañ ñoo jël teg, duñ fi nawleb kenn, ñëpp nu gën, ñëpp nu yilif, du nu dara. Waaye sañ naa wax ñi ma bokkal sëriñ bi te nekk nu bokk nekk ay taalibe daal, nu dolli sunu taalibe nun, ndax nun dañoo xamul lu nu war a fayee sëriñ Touba, luñ ko war a fayee lañ xamul. Damaa yaakaar ne benn doomu seex bu mën a fay sëriñ Touba amul ci yoonu murit, ndax da ngay xool boo ko bëggee natt sëriñ Touba ngay indi teg indi wasilaam Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo ko indee teg, xoolal fa ko sëriñ Touba tegoon. Nekk na fi barab di tagg Muhammadu Rasulullah ci ab néeg. Boo indee kayitu xaalis sëriñ Touba da lay wax tegal foofu, boo indee paset da lay wax tegal foofu. Day mujj paset yi ay jal lay def, kayit yi ay naaf lay def, mu gas ba mu xóot mu suul, wala mu jox naar yi, wala mu jox ñeneen, waaye moom du ko soxlawu ko. Waaye am na bis muy tagg Muhammadu Rasulullah ba mu yàgg am benn porox ndoll bu nekk ci néeg bi di naawal kayiti Serigne Touba yi. Ci lay soog a def bërët di def nëq ci kayitu xaalis bi, di def ci bën bëni néeg bi noox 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 di ko sakk. Am na waaju sant mbay ju fa ne daal di muuñ, mu ne ko looy muuñ? Mu ne ko wuuteeg yow xalaat Mbàkke rek ci lii. Serigne Touba ne ko na xam ñoo ci yem xalaat, ndax lu ci waay am lu mu bari bari fàtte buntu rek la koy doyee. Te man de buntu bi bëgg a yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn buntu gënumaa ñor ci fatt ko. Nekk na fi barab moom Serigne Touba Xaadim Rasul, Serigne Balla Dieng Fall yi bay ba am xaalis bu ko lew, dem xott ci ay yére, day jàpp di ñaw yére yi, bu njàppam tojee day jàppaat ba mbubb mi baax mu yenn ko andil ko Serigne Touba. Loo ko mas a jox moom Serigne bi da ciy def ndox, waaye léppay wax ak moom. Bi mu ñëwee daa di sol mbubb mi ci kanam ñëpp ci mus ci lu mus ta def, waaye mi ngi koy yéem ak di ñaanal sëñ bi. Waaye sëñ bi daa defoon fii poos ci dënn bi, bi loxoom duggee fii mu ne luñ ci jublu lii, am ko ne ko ah bu doon nun la suñ amee sunu xaalis dañ ko ciy denc. Daf ne sumeen mbubb ma, daal ko ne taxañ taxañ taxañ, dal ne xërr mbubb ma, dal ne yàlla na nu yàlla musal ci jiba. Ah jiba toola naa ko xol di. Boo ci defee dara taxaw sa digg ak sa borom mu yëngu leneen nekk fa lu dul sa borom, yàlla na nu yàlla musal ci jiba. Booy nettali fi mu teg Rasulullah day bari ba mel ne añ bi li muy rëy rëy rëy, boo dee xool day mel ne dañ koo sarax sëñ bi wala dañ ko ko may, te ba mu koy sàkk moom bu fa ba kanam doon des fa. Xoolal nag nun sunu añi kër yi seex yi ba nu dajalee nun ñëpp, Silla Jaxate Faal Kebe li muy doy doy waar, Jaxate sant yu doy waar yooyu nga xam ne sant wu ne Sëriñ Tuubaa defar na ci. Koo ci seen ci nun tey jii buy dox di dem nga dajeeg moom ne ko loo rafle di ko wuti du ko xam. Kenn ku ne dafa judd rek fekk lu nit di am ci xeeti teraanga Sëriñ Tuubaa fàggul ko, mu wan ginnaaw loola. Waaye añ bi li muy rëy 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 boo nu dajale woon wut sawara, waxuma nag kaamil, sawara woo xam ne da ngay wut ak weñ teg tàngal ba mu tàng, kenn ku ne janoog weñ gi ne ko kaay kaay mar. Su fekkee añ bu rëy bii ngay añ nga xam ne diwoo liggéeyoon añ bi muy dox ba egsi ci sa loxo, ndax yow àq joo jox yàlla moo fi bàyyi añu kër maam di bi waatal ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa pas-pas boo am sa digg ak Sëriñ Tuubaa moo fi bàyyi añu kër maam di bi kenn du waat ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa jaamu yàlla gu mat sëkk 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 moom la yàlla ruse ba bàyyi fi añu kër maam di bi ku waat lakk. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añi kër yi bu doon yàqu. Sëriñ Tuubaa yor ngoram gi nëbb ci suñ goreet gi, yor matam gi nëbb ci suñ manqué gi, yor mbaaxam gi nëbb ci suñ doy waar gi. Kër gu ne la fa newoon mu di ko dolli guddi di ko dolli bëccëg. Moo tax lu nu war a fayee Sëriñ Tuubaa nekk jaamub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.